Tañ laa xamul yow. Ñu jekk nañ de.
Jekk ngeen.
Yàgg na.
Nan ngeen koy daanee tey?
Tey non, man nag moom suma sañoon quoi. Daan.
Dem ardo deux fois. Mais gis nga Ama Baldé nu mu toll.
Ama Baldé, Ama xanaa gisoo Ama Baldé ñoo tolloo. Billaahi. Loolu doole de. Dañuy jaawale am volume ak doole. Modou Lo sek la def ñàbb wow koŋ. Gaa ñu ne ñoo pare, ñu pare nañ de. Booy yi ñoo fi ne di xëccoo nii, mais ñu pare nañ bu yàgg. Roi bi day dem, day ñëwaat. Roi bi ñu ne yóbbu indiwaat ko. Mu mel ni orange bii rek. Noonu la demee.
Jeex na. Mbokk yi, ful baa ngi noonu. Mbokk yi, mi ngi noonu, ñu ngi fi nga xam ne mooy ci buntu kër Modou Lo ba léegi. Gis ngeen gars yi ñu ngi añ di préparer pour dem fële nga xam ne mooy ci stade. Gars yaa ngi noonu. Rafet na, mais lii rafet na.
Waaw, damay doo waaye 100 %.
Moral bi fu mu toll?
Non, essay tranquille. Bari ñun ay doomu Taïba Ndiaye lan. Billaay wallaay, 100 %.
Suñu maam moo jàppoon gaynde bi, Ndiaye lañ sant.
Mais ñaari
Bi ñun la. Te balaa ngay xam loolu, arbitre bu soufflé. Billaay wallaay, Ama Baldé dinañ ko def lu metti. Lu metti laa lay wax.
Ci dóor wala ci bëre?
Buñ bëree dinañ ko daan jël bu rëy, buñ xeexee laa la wax moo dóor ko mu wàcc. Lu leer naññ laa la wax. Ñun dañoo xam suñu mbër nekkul kase tey kase leen ko topp. Kon nga lay topp moo yàgg. Kon ñun Ama Baldé jaaxaluñu. Xëy na nag wax ji bëri na, ku ne di wax. Maanaam ñun 1000 francs dañ koy yóbbaale stade. Nee na combat bi du si def 1000 francs. Bu ko Modou daanee pare, ñu yëkkati 1000 francs jox ko an di ñëw ñibbi si parcelle. Lu leer naññ laa la wax.
Lan ngeen di tontu sa nu mu tuddati, Pape Sarr?
Non, kooku moom mag la rek. Xam nga mag moom xel mu neexul da nga koy bàyyi noonu. Moo tax muy waxee nu ne. Waaw, mais ñun parcelle lan, ay noobu lan, dañuy sañse ba mu rafet, dem stade nank jëli ji lun moom indiwaat ko biir parcelle. Buñ paree nag ànd ak moom ba Taïba Ndiaye suñu dëkk. Lu leer naññ laa la wax.
Mais lamb ji dañ ne bu yéexee du arrangé Ama Baldé.
Lamb ji moom bu cons duñ ko cons. Arbitre bi day soufflé, ñu dox daje, te bu ñu dajee dañ koy dóor mu wàcc. Lu leer naññ laa la wax.
Mais tiitoo leen ci Balla Gaye nu mu porté ci ginnaaw Ama Baldé?
Non, Balla Gaye, Eumeu Sène, na ko waa Guédiawaye, Pikine yëpp boot. Ñun sël lan. Ñun PA, ñun fu nu génne dañuy am ndam. Lu mën a am daal, fu nu génn dañuy am ndam, te incha Allah rabi bu Yàlla defee jàmm.
Merci beaucoup, merci. Alors dama fay seen benn expert, xelam dafa màcc jëm ci wàllu lamb. Salaamaaleykum. Dama laa si keroog ba ngay introsé nuyu woo kenn, man noonu laay def. Maa ngi lay siyaar bu baax, Jili.
Maa lay delloo siyaar bu baax.
Boo ñu doon analyser le combat bi tey diggante Ama Modou Lo, fan la mën a jaar Ama Baldé, wala Ama Baldé fan la mën a jaar Modou Lo?
Waaw, combat la boo xamante ni am na solo ci làmb, parce que tey boo nee Modou Lo moo yor titre bi ñëpp soxla ci làmb, jarul ngay laaj lu mu fi def, ndax bi muy jël ñaari avance boobu, ñaari avance xewut ci làmb, mu jël ko perte diggante ma Balla Gaye 2, mu am Eumeu Sène. Ñu ne li mu njëkkoon am ci Eumeu Sène daf koo for, waaye bu dellu siwaatee bi yoon Eumeu Sène wan ko boppam. Keroog ku ne gis na ne baat ak tontu la ko def. Eumeu Sène coup bi mu bi ko gën a metti ci làmb, Modou Lo moo ko ko def. Yamu ca, mu jël couronne roi des arènes ne dama koy dugalaat biir Pikine, ngemb leen ñaari xale yi fa gën a nekk ndaanaan, ñu ñëw ma fas yéene bëreeg ñoom. Ñu indi Ama Baldé, mu ne moom la fas yéene laale. Ama Baldé ne ko man damaa bëreeg yow mbapat, doon xale bu ndaw, xamaguma làmb, duggaguma ci làmb, xaw ma dara ci làmb, nga nax ma, jaay ma expérience, daan ma. Ba boo nekkoon paa yor beeke wala nga yor kaan, dinaa nangu kaan bi ba ma wax la nga daanu Modou Lo, ndax loolu contrat la boo xam ne signé nañ ko. Yàlla di def ñu koy womat, di ko womat, di ko womat ba sëñ Fallou Luc Nicolaï indil ñu ko. Bis bi nag jàpp nañ ko, saa yi ñu ko jàppee mu avorté, saa yi ñu ko jàppee mu avorté. Yàlla dogal ni tey nag la waroon sotti, muy le 5 novembre bi. Modou ku ko gis ak ay mbokkam gis ni gis nañ beneen Modou bu bees, waaye Ama Baldé wane na ni fonk na bis bi, wane na ni bëgg na bis bi, wane na ni bis bi am na fu mu ko teg ci ñoom ñaar taxawaay yëpp, muy Pikine muy Parcelles. Mais ku ci nekk dafa am fort ci combat bi, waaye ku ci nekk dafa am faiblesse ci combat bi.
Ama Baldé lan mooy forum?
Forum mooy ndox du bàyyi yoonam. Bu arbitre ne prip, fu Modou Lo nekk fekk ko fa, jëli ko. Bul sóoraale, bul ragal, bul def dara. Mooy li may wax saa su ne rek, tapet du am kër, du am oto, du am jabar, du am dara, ndax Yàlla baax na rek lay dundee moom tapet. Mais boo amee fit, arbitre ne prip, nga ñemee affronter Modou Lo, dugg ci aksam, xaaj ko nag, ndax Modou kenn du jël tànkam.
Te Modou kenn du daw ci kawam, ndax ku ne xam na ne am na direct bu soxor, mais am na uppercut boo xamante ne fu mu la dalee buntu feeñ. Mooy Modou ku koy jëli da nga koy xaaj, te boo koy xaaj sa bopp da ngay wut foo ko làq ci flanc yi ba du ko mën a jot. Bu keroogaa boo ko jàppee li nga bëgg a def mun nga koo def. Waaye Modou moom xam na ni mu war a bëree, ndax man tamit aussi su ma ko yeboon daa am nu ma koy wax mu bëree ak Ama Baldé. Mooy bul mës a teggi sa tànk reculer Ama, waaye del dem ak moom gauche wala droite. Saa yoo ko séenee muy ñëw, esquivé wul dem gauche wala nga dem droite, ndax boo arrière bu mammee mammaat bu la fekkee ci axe bi da lay buub. Nekk na combat boo xamante ne koo gis mu naa la diwoy daan dafa far, ndax ñaari état de forme yi jaar na yoon, ñaari xale yi ku ci nekk am na doole. Ama daa indi poids, ñu ne poids bi dafa bari, dafa bari, dafa bari, mu dem travailler poids bi ba boo xoolee da ngay xam ne lii doole la. En tout cas lu mën a xew mooy di ñaari athlète ñooy
Ñu bëri dañoo gis ne dafa wàññi doole boobu noonu te mën na ko jural handicap. Boo ko doon analyser, ni mu ko wàññee noonu baax na wala?
Gars yi dañuy jaawale wàññi doole ak wàññi poids. Modou Lo poids bi mu yor, yaakaar naa ni su ko bëree ci làmb yi mu ko bëree bariwul. Waaye ku ne xam na ni Modou mu ngi ci dara, mu ngi ci endurance. May ko, may ko mu ñëw. Mu ngi ci physique, mu ngi ci endurance, mu ngi ci lépp. Kon da ngay xam ne Modou kenn du ko wax ni ko pare woo ci combat bi, ndax xale yi doon bëre ci làmb ji moo leen jàppale. Ànd naag Franc préparé combat am, ànd naag Gora Sock préparé combat am, ànd naag yeneen daanaan préparé combat am. En tout cas daal làmb ji li ñuy ñaan mooy yàlla nañu yàlla kattanal bañ dugg ci bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko ak alhamdulilahi rabbil alamin. Suba ci heure bi ñuy nettali nii la ko daanee, nii la ko daanee, nii la ko daanee, nii la diw waroon def, nii la diw waroon def, parce que Sénégal rek moo gagné. Modou Lo doomu Sénégal la, Ama Baldé doomu Sénégal la. Ndam li génn réew mi, nañ xam ne sport la, bis bu ne xew na fi, bis bu ne jàll na fi.
Jàpp nga ni kaw mën na ci am?
Bien sûr. Ama Baldé ku la waxoon dina kaawa Malick Niang doo ko gëm. Modou Lo ku la waxoon dina kaawa Eumeu Sène doo ko gëm. Ñoom ñaar ñëpp dañuy dóor, gën a mokk xeex am, te ñoom ñaar ñëpp bu arbitre ne prime ku ci nekk sa xeex réglementaire da ngay xeex xeex bu la neex, nu la neex ngay dóore. Dóor mu daanu na point la rek, da nga koy dóor nit mu dal ko sit am. Waaw, bien sûr mun naa nekk.
Jërëjëf Djily.
Jaajëf.
Mais nag li ma la fàttee laaj moom mooy Modou Lo ñu bëree bëri gis nañ tànk gauche bi lay jiital, Ama Baldé droite. Loolu lan lañ ci mën a jàngatee?
Waaw, Modou na nee nañ pied droit daf ko arrangé, waaye Ama Baldé pied gauche daf ko arrangé, ndax ñi ko tegal pied gauche ñëpp bu la dawee jëli day am sa tànk, te bu la amee da lay dëj ba weddee laajal Tapha Tine. Mais Modou Lo képp ku ko mësal tegal pied droite xeex na ak yow xeex bu jaaroon, ku weddi laajal Gris Bordeaux, ku weddi laajal Eumeu Sène. Xam naa ni daal pied gauche pied droite nit ñi ñoo koy wax ci làmb rek, mais mbër mu mën a bëre yaakaar naa loolu du doon sa handicap.
Message bi ngeen lancé itam pour nit ñi gën a conscient xam ne làmb kese la.
Waaw, mooy ñu ànd ak dal rek, ñi dëkk Pikine ñu ànd ak dal, ñi dëkk Parcelles ñu xam ne bis bu ne amoon na fi, te bis day jeex beneen bis ñëw. Ñoom ñaar ñëpp kenn du ci daan sa morom ray ko ci stade bi suul ko, munta ne. Ku ñu daan dañ lay lëng yóbbu nga ñibbi. Ndam bu ne Modou Lo dugal na ko Parcelles, ndam bu ne Ama Baldé dugal na ko Pikine. Ku ci nekk nag dafa am loo desal sa waa gox. Mooy Ama Baldé dafa war a indi titre bi indi ko Pikine, Modou Lo wala confirmer ci couronne bi, ndax couronne bi seetlu nañ depuis avant après avant Yaxya Diop Yékini, képp ku jël couronne bi benn yoon nga ko jël, sa deuxième combat da nga ko perte. Boo xoolee ku mel ni Balla Gaye 2 bi mu ko jëlee ci Yékini diggante ma Bombardier daf ko perte. Boo xoolee Bombardier bi mu ko jëlee ci Balla Gaye 2 diggante ma Eumeu Sène daf ko perte. Boo xoolee Eumeu Sène diggante bi mu ko jëlee ci Bombardier bi mu bëre Modou Lo da ko perte. Modou Lo nag kon mu ngi jël na couronne bi, bi mooy première sortie mu def. Nan lay def? Day confirmer téye couronne bi wala da koy jox Ama Baldé? Lu yónni yàgg yàgg bawul dara. Maa lay jaajëfal baax.
Merci beaucoup.
Jaajëf Cheikh.
Merci, jërëjëf Djily, ñu koy gërëm bu baax. Nekk ETDR, ñu koy gërëm bu baax. Mbokk yi, mi ngi noonu ba tey ñu ngi fi nga xam ne moom moo ci buntu kër Modou Lo. Xam ngeen ni li ci des bareetul. La ilaha illallah. Mais Gallo, salaamaaleykum.
Xale nag boo xam te ni buy dugg ci làmb day ñaan bëri Modou Lo, te Ama Baldé ak Modou Lo 2006 la ñu bëre.
2006.
2006 la ñu bëre mbapat.
Loolu mbapat la.
Mbapat boobu kii moo ko war na bëre, Malaw Seras.
Damaa bëgg ngeen déglu attentivement kiy wax, lambologue la.
Malaw Seras moo war na bëre mbapat bi.